Ci revue des titres yi, di leen fàttali ni mën ngeen ñëw seetaan ci suñu plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel ou des médias l'officiel sur YouTube.
Voilà Yacine. May nuyu ñëpp ñi nga xam ne nag ñoo ngi jàkkaarloog ñun waxtu bi bu jotee, sama mbokki mool yi ni ma koy faral di waxee, ña nga xam ne ñoo nekk biir géej. May remercier képp ku ma envoyé message depuis démb nag laa commencé jot message, dale ko ci soxna Aïda bu Yoff. Yéen ñëpp jaajëfal naa leen, ñaan yi am na solo te puis moo si ëpp solo sax, konti leen di ñaanaa moo ci am solo et puis kontaan naa trop si message yi. Voilà Yacine, yéen a kay groupe des médias la ñu koy tàmbalee. La Tribune dafa ñëw ci Ousmane Sonko, njiital Pastef, kàddu ya nga xam ne jot na ko yëkkati si déclaration bi nga xam ne jot na ko def ci ay bés bii ñu génne, si njeextulaay bés bi laay wax sax, ndax nag nee nañu Ousmane Sonko mu ngay défier nguurug Sénégal. Ci nan la koy défier? Ndax nag xam na ne kon bu dee passeport bi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la ñu téye, mi ngi passeport am ba léegi, te nag neexul ba neex, waaye nag justice Sénégal moom dootul nangooti ñu koy ping pong wala sax ñuy doxalee ni mu leen neexee, ndax dafa jàpp ne justice Sénégal dañoo am ab coloration, dafa am dañoo jeng ba noppi, te nag dootul demati fenn di signé. Xam nga bu génne dafa war a mën a dem tàggu ba ñu bàyyi ko muy doog a dem. Nee na dootul dem di signé fenn nag, wala muy wan ne kon moo ngi fii ci réewum Sénégal ba noppi it. Nee na bu bëggee voyage dafay voyage te gisul dara lu koy téye. Ousmane Sonko moo yëkkati yooyu les kàddu. Yéen kaay groupe des médias dikk si yéen kaay bi ñëw également si ziar général ba nga xam ne moo amoon démb foofee sa Tivaouane. Mu mel ni kon gàmmu la doon gën a nirool foofee Tivaouane, foofu sànni mbàtt mu tàkk, ndax nag ndaw yeeg ñëpp ñoo demoon si ziar général boobee nga xam ne ñu ngi ko jagleel sunu maam Serigne Babacar Sy, borom bonnet carré bi mu ngoog foofee sa Tivaouane démb. Waaye it ñëw na ci génn àdduna sunu naataangoo bi di taskatu xibaar nekkoon ca RFM di El Hadji Ndate Diop. Moom nag mu génne àdduna, ñu ne nag taskatu xibaar bu mag moom moo dëddu, ku xam aada ak cosaan, ndax nag moo nekkoon jiital association bi ëmb taskatu xibaar yi di yëngu ci wàllum aada ak cosaan. Nee nañ moom moo génne àdduna. Benn at ci tey jii ñu koy fàttaliku moom Thione Ballago Seck, le grand parolier, ñu koy fàttaliku nag ci ay wayam, ay jaar-jaaram. Waaye it yéen kaay groupe des médias dikkaat na ci di La Tribune, nee na benn at ci tey Thione Seck, Papa Thione ni ñu koy faral di woowee ñun ñëpp, suuf féete ko kaw, mu ngoog Thione Ballago Seck. Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy forum sur l'économie et l'industrie Axis nag ñoom neen jamono ji ay contraintes la ñu am jëm ci wàllum commerce, des contraintes commerciales et industrielles, mu di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, rawatina jamono ji nga xam ne ñoo ngi waxtaane ay mbirum wàññi li nga xam ne moom mooy njëkki. Alliance pour la République, ñoom waa APR, jamono ji ci ay maanaam xat-xat la ñu nekk foofee sa Géejawaay. Bu ñu sukkandikoo ci Bamba Kane, moom ci boppam war na leen ginnaaw, taxawal na, war na ginnaaw waa APR, daal di nag taxawal li ñuy woowee kon Syneps. Noonu nga ko waxee sànq, Mamadou Fofana.
Synaps Jokko.
Donc Synaps Jokko.
Jokko.
Moom la taxawal foofee sa Géejawaay. Keneen ku wax si njëxtulaay bés bi moo di Bougane Gueye Dany ci l'exclusif. Yéenekaay bi ñëw na ci jëm ci ay kàddu yi nga xam ne kii di président bu gëm sa bopp moom Bougane Gueye Dany nee na am na ay proposition yu mu def, ndax nag kii di njiitu réew président Macky Sall dafa mel ni dafa xamul lan moo jàmp, lan mooy priorité, ndax fu mu nekk nii mu ngay jóg di inaugurer, di réaliser. Déedéet, na bàyyi xel bu baax ne kon fii mu gën a jàmpe foofu la ñu ko gën a yittewoo. Moom nee na nag li muy proposé moo di ñu taxawal ay états généraux d'urgence, waaye it priorité yi nga xam ne moo gën a jàmp ñu teg ko ci table ji, ndax nag priorité yi dafa am ci biir priorité ay priorité. Bougane Gueye nee na Bougane ci boppam gëmul la vision de Macky. Moom boroom gëm sa bopp gëmul vision wu Macky, président Macky Sall na muy doxale nii, moom ci boppam gëmu ko. Am na ci droit. Moom Bougane Gueye Dany moo yëkkati yooyu les kaddu. Mu mel ni it dañuy ñëw ci les enjeux des investitures ak si critique gannaaw ba mu ñëwee ci génn kàddu na ndem si yàlla si Ndate Diop, El Hadji Ndate Diop bu RFM. Mu mel ni it investiture yi, ndax nag bu ñu fàtte ne kon local yi la ñu génne, dëgmal ay législative, am na ay enjeu ci wàllu casting bi, ñen ñooy nekk ci liste yi, lu mu ci manti doon. Yéenekaay bi ñëw na ci li nga xam ne moom mooy ci investiture yooyu. Pas de consensus ci waxtaan wi nga xam ne moo doxoon ci diggante gouvernement bi, syndicat d'enseignants yi jëm ci wàllum fay payoorul indemnité yi, mbaanaam ndàmpaay li ak examen yi, lu jëm ci wàllum correction yi. Ba tey kon waxtaan wa des na yëngal. Quota bu grand parti, ña nga xam ne ñoo ànd ak Malick Gakou, jamono ji ña ngay laaj seen wàll ci biir coalition Yewwi Askan Wi, ndax nag ñoom ñoo bokkoon ci li nga xam ne moo ñoo demandoo, xàccindoo, dóorandoo. Kon nag bu seddu jotee, ñoom ñeneen ñu ngay laaj seen ak part.
Coalition wala sax bu parti bi di grand parti bu Malick Gakou, jamono ji moom la ñu topp nag, ndax nee na ñu faw ñu jot li nga xam ne moom mooy seen wàll. 92e édition bu ziara annuelle bu Tivaouane, xalif bi nag mu ngay joxoñ baaraam ñàkkum yar gi nga xam ne nemmeeku nañu ko fii ci réewum Sénégal. Loolu nag mu ngay sàkku ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy Libération. Libération dafa ñëw ca Kédougou ak benn bébé, bébé Lassana noonu lañ koy oowee, dafa réer ay mbokkam ci nag ay njabootam fu mu nekk ni, wala sax entourage am, ay waajuram si njàqar la ñu nekk. 10 mars bu 23 heures jotee la ñu tëral bébé bi, mi ngi am si juróom-ñaari weer. Ñu ngi ko tëraloon ci seen si néegu yaayam. Ah, foofee sa ñeme nika ñeme nikkee noonu la tudd. Mu mel ni nag ba ñu ko tëralee foofu lañ jékki-jékki ñëwaat fekk ñu ko fa. Bébé bi juróom-ñaari weer la am. L'enquête bi nag gendarmerie ubbi na ko. Nee nañu nag jamono ji fa muy gën a xeeñ ne ñooñu ñoo ko nëbb moo di si entourage am, maanaam ña ko wër. Ñu ñëw ba tey ci Libération, ñëw ci Alassane Ba. Alassane Ba, secrétaire général bu syndicat des travailleurs de l'administration fiscale, nee na foofee sa Géejawaay littoral bi de, kii ñuy wax kon Habib Niang jot na fa morcelé 1,5 hectare ci ay parcelles, ba dafa mel ni sax nee na ñu daf koo jaay. En tout cas du samay kàddu, Alassane Ba moom moo ko xamle, moom mooy joxoñ baaraam kii nga xam ne rek moom mooy Habib Niang. Ñu ñëw ba tey ci 24 heures. 24 heures ñëw ci ab autopsie, taxaw seetlu jëm ci kër gi di Excaf Dunia. Mu mel ni kon nag jamono ji kër gi dafa mel ni ku jëm ci nërmeelu, nërmeelu, maanaam dafay soox, ndax nag ci ay jafe-jafe la nekk di xaar ko ko taxaw. Waa Excaf mu ngoog. Yéenekaay bi 24 heures la ñëw. Président Macky Sall bëgg suuf la, du samay kàddu, kii di Bougane Gueye Dany moom moo ko xam ne nee na président Macky Sall mii moom fu suuf am daf fay teg bëtam. Loolu nag moom moo ko sañ a wax, moom Bougane Gueye Dany moom moo ko xamle te moo ko wax kii di président Macky Sall. Ñu ñëw ci yéenekaay bi di L'info, wala ñëw sax ñu ñëw ci Walf Quotidien. Walf Quotidien, passeport diplomatique ak fuite dans la gendarmerie, Sonko mine le maquis. Gis nañ Aïssata Tall Sall moom it génne na communiqué ngir andi ay leeral ci passeport boobee nga xam ne Ousmane Sonko daf ko brandir. Nee na am na ci droit bu fekkee moom ci boppam bëgg na renouveler li nga xam ne moom mooy passeport am en tant que député, loolu yoon may na ko ko. Seydou Sané moom nag, Seydou Sané dafa jàpp ni gannaaw ba mu jàngatee discours Ousmane Sonko ak nag na muy doxalee, nee na am na ak ragal gu nekk ci moom, ak ragal gu nekk ci Ousmane Sonko. Seydou Sané moom moo ko wax, moom njiital PASTEF. Ñu ñëw ci conséquence, moom njiital, moom daf ko gis kon si njiital PASTEF. Conséquence économique possible de la position ambiguë sur la guerre en Ukraine, hausse des prix, cocktail explosif pour le Sénégal. Mu ngoog, jamono ji daal yaramu màgget lay nural, foo sa laal day metti wala cin wu taw a tàkk Sénégal, ndax secteur boo sa laal fu mu nekk nii gaañaa nga yëngu-yëngal. Waa santé, jënd meex njaay mi ak lu mu ci njàng mi fu mu ci manti doon, gaañaa ngay yëngal di ñaxtu, donte ñu ngi jéem wut ay saafara, mais nee nañ ñëw dooleeku ci la nga xam ne moom moo xew sa Ukraine. Fu mu nekk ni nag mënees nañu wax ne kaw la jëm, dafa mel ni dafay gën di metti. En tout cas foofu la génne moom yéenekaay bi. L'évidence, Alioune Sarr en mission de réconciliation. Jamono ji xam nga dañu dëgmal ay législatif, kon nag waa Benno Bokk Yaakaar jamono ji lépp lu ñu man ñu ngi koy def ngir nag dajalewaat ña nga xam ne ñoo meroon.
Nan nooy nañu woote.
Nanooy dañu jënd glace instant bi. Bu doon tëngee dañu dem ba Kapas jëndi glace. Fu mu nekk nii amuñu dara lu nga xam ne nii luy tàngal la ñu koy gën a jaxal. Non, non, fu mu nekk dañoo jënd glace, woote jàmm ngir nag législative yi ñu dëgmal moo bañ am benn liste parallèle, ñu xàccindoo dóorandoo. Waa Benno Bokk Yaakaar sa Fatick, Alioune Sarr kon ci tànk yooyu lay dox. Bougane Gueye Dany moom bu fekkee président Macky Sall ak coalition ñoom ñi ngay woote na nooy, moom mu leen di xam ne du fi nooyee benn yoon, ndax nag mu ngi def na ab sortie moom it ci télévision, daal di def ak taxaw seetlu ci li nga xam ne rek moom mooy doxalinu président Macky Sall. Mais également ñu ne ndax Bougane Gueye Dany mii nguurug Sénégal daf ko teg gët ngir faagaagal ko. Lu mu ci manti doon, loolu la ñu gis. Nee nañ après Barthélémy Dias, Sonko mi nga xam ne ñoom seen i dossier mi ngi taggatémbe, ñu koy lijjanti pareeguñu. Dafa mel ni keneen ki topp ci liste bi de moo di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany bu groupe des médias ma nga xam ne ay compte am dañu ko tëj ba léegi kenn tijjeegu ko, moom Bougane Gueye Dany. Donc nee nañu mbaadu moom moo nekk prochain bi sur la liste. En tout cas ñu ngi naan est-ce que du moom mooy si ñetti doomi pendanaar yi, moom mooy ñetteel bi.
Entre Barthélemy ak Ousmane Sonko. Donc dossier Bougane Gueye Dany tamit mi ngi tege, ñu toog di xaar moom Bougane. Le vrai journal ñëw di affaire politico-judiciaire, la justice à l'épreuve des dossiers Sonko et Barth. Ñaari dossiers yu nga xam ne nii ku si tegoon sa conc it di nga ko yëkkati, wala boo ko enew it di nga ko teg ci suuf, ndax diis na lool. Muy dossier bu Ousmane Sonko ak dossier bu Barthélémy Dias. Ñaar yooyu nag mi ngi taxaw, ñuy xaar ndax dañu koy àtte am déet. En tout cas lu mu ci manti doon, le vrai journal foofu la génne, dikkaat na ci kàddu yi xalif général des Tijanes ci ziar général bi nga xam ne jot nañu ko amal niki démb. Waaye building administratif ñëw ci liggéey bi nga xam ne moom lañ fa war a defaraat. Li Mamadou Fofana doon kaas keroog, 40 milliards si jagalaat bi rek, 40 milliards lañ wax ne moom la ñu teg si table ji ngir ñu jagalaat ko. Ndax nag bu ñu fàtte ne jot nañu ko defaroon, mu am lakk gu ndaw gu fa amoon, léegi ñu tegaat yeneen koppar.
7 milliards nee na nañ ci dolli.
En tout 40 milliards la.
Lépp lépp, coût global bi.
Waaw, mi ngi nii, les travaux ont coûté près de 40 milliards, jigéen na 40 milliards. Boo si bool mooy lu mujj li, lu mujj li mooy 7 milliards.
Waaw, li mujj li lakk bi, pour defaraat lakk bi.
Waaw, pour defaraat bi, voilà. Yacine.
Naam.
Def naa jër na de.
Jeex na kay, jëlal.
À part président Macky Sall mi ñu def muy jéem a tëb ak Sonko, moom jàll na ba noppi ak waa Yewwi Askan Wi. Man nag agir mi ngi nii di waaj a jël départ moom. Man Bougane laa fi gisul, war na mën a tëb de, njoolul de, am gàttaan la tamit, war na mën tëb de Bougane.
Kële kan la borom
Kan ci keene?
Non, kële.
Kii tëb ba noppi. Kii Ousmane Sonko la, moom moo tëb ba noppi. Waaye Yewwi Askan Wi jàll nañ ba noppi parrainage yi, parrainage législatif yi. Ak waa kii kan la? Agir Thierno Bocoum. Waaw, waa acte moo nekk nii. Donc ku fi tëbagul, man damay laaj, dama ne man Bougane laay laaj lu tax tëbagul. Kii président Macky Sall bu Benno Bokk Yaakaar, Odia foofu la génne moom. Donc parrainage yi ñoo ngi xool législative yi, ane kan mooy jàll. Waaw, dafa mel ni Yewwi jàll nañu ba noppi nag, kenn du leen téye ci parrainage yi. Kenn du Odia am mooy yóbbaale.
Merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye. Ñëwal ñu jàll ci xibaar yi. Merci beaucoup Mamadou Fofana. Allez, on y va avec Mame Mbaye Ndiaye, Hadj Mansour Diop ak Birahim Diadji Touré, léegi lay doon incha Allah.
8 waxtu, yéen a ngi seetaan Sen TV di déglu Zik FM. Asalaamaaleykum. 8 nappikat ñoo réer boobaak léegi mat na 20 fan, seen i mbokk xamuñu fu ñu ne. Jaaxle nañu jamono ji ba tax ñu woote waa Marine nationale ñu dimbali leen ngir ñu mën a gis seen mbokk yooyu la. Dinañ ci dellu siwaat. Jamono joojee nappkatu gaal yi am jaaxle lool tey sàkku ci gouvernement bi mu yeesalaat yi nga xam ni mooy accord de pêche diggante ñaari réew. Précisé wuñu nag ban ak ban. Lu may loolee, nappkat yooyee nii tey jii jafe-jafe yu doy waar la ñuy jànkuwanteel ba tax na ñu def benn assemblée générale dimanche bi ñu weesu. Tuumaal nañu bateau étranger yi nga xamante ni bii ñooy vider suñu géej gi. Parrainage ci wàllu politique, en tout cas kuréel gi nga xam ni mooy LSDH di Ligue sénégalaise des droits de l'homme dànkaafu gouvernement bu Sénégal ni am na xeetu filtre yoo xam ni jaru ko te du doonu luy dooleel démocratie. Ba tax ñu dànkaafu leen nañ fexe ba def fi élection yu leer nañ ak ay résultats yoo xam ni kenn du ko contesté. Wàllu sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup. Yéen kay mantu lay ci bundoo yi nes kiis from fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye lay doon.
Voici Trafic News.
Dara, le grand maire de Guédiawaye, l'éminent, par force et sans forcer, n'est-ce pas Alaaji?
Waaw, maa ngi nii rek, sant, maa ngi nii rek.
Amoon nañu la de.
Maa la raw, dama demoon Daaka.
Da nga demoon Daaka.
Waaw.
Ba ñaanal nga ñu nag.
Bu baax, dem naa fi Fatick.
Ñoom wér gu yaram rek.
Dem fi Noto, dem fi Fatick, dem fi Kaolack.
Tubaarkàlla.
Kañmoor teere yi Medina Gounass, Daaka, waa ñaanal naa leen.
Ah, ñaanal nga ñu bu baax a baax.
Ah, bu baax.
Yàlla na jàmm sax ci réew mi.
Waaw, amin amin amin.
Baax a baax.
Alaaj.
Maaleykum salaam.
Laaj ci loolu nag alaaj, maa ngi yow te dañoo xaw a nuroo couleur bi, xanaa man maa rax rek yu ñuul ak yooyu wala.
Ak man tamit.
Ah, ak yow, waaw, ndeysaan, wax nga dëgg, waaw.
Naka mu?
Ci yaas. Birahim. Birahim, maa ngi siyaar.
Noo def?
Na nga def nag? Alhamdulilah. Le grand maire Mambay.
Oui.
Ci loo ne?
Mambay foo ra et puis Waaw, mais man anniversaire bi man dama ko yéex a gis.
Borom anniversaire bi démb. Ah.
Waaye de
Ñoo fekk ci yoonu daaka bi may ñëw gis affaire yi, ma ne gis nga de.
Ñaan gi am solo.
Moom daal bu dee daal sa waay yu neex la ñu génnee ñu ci. Bu dara desul dul au front, ñu ne nañ leen jëli la grand-mère. Xam nga loolu aussi tamit alaaji, loolu tam dañ ko war a xool.
Buñ la génn.
Bu dara desul dul noos, ay gâteau, ginaar, lekk, ay enveloppe yu génn ñu war koo séddale ci kër gi, on oublie. S'il s'agit nag maintenant d'aller au front wala au charbon.
Ñu woo la.
Ku def loolu?
Ñu ne leen woo la grand-mère.
Ku def loolu?
Ah, ku ko def.
Ah, ku def loolu def na lu ñaaw. Def na lu rëy.
Baax na, amul benn problème. Ala ci loo ne?
Waaw alaaji.
Alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Alaaj nag gën ngaa joxe asaka de.
Alaaj, man faxiir laa. Man dañ maa jox asaka.
Alaaj del génne ci kii at ba at bi dee ko joxe.
At non, bu dencee, boo dencee ba at ba at.
Ñun faxiir yaa ngi nii taxaw.
Boo dencee at ba at. Waaye man amul lu ma denc at ba at.
Faqiir yeeg miskin yi kay.
Man Man de mën naa lekk asaka.
Faqiir. Koo xam ne wuy ma. Alaaj. Ndeysaan ñemewul génn di laaj.
Waaw, mooy sama kaa rek.
Déedéet, mooy sama kaa man alaaj.
Yaakaar ci yow daa bari de.
Kookan la?
Ñi wekku sa ginnaaw moo bari.
Foofa na day ci la bokkoon waaye génnee naa ko ci.
Ah bon?
Ah, yàgg na ma dem wala yaas.
Léegi lu tax nga
Mais yaas na mu naa la ne.
Billaahi.
Wala loolu aussi laaj na débat.
Non déet, mais lu tax nga génn ma ci sa.
Da maa mujj dépassé. Vraiment l'élève qui détrône le maître daal fii la am. Moom léegi nii la may rombee ci mbeddu géej waay.
Ah bon?
Ba pare xam naa ñi ko ci ay vitre teintée.
Faaleetuma.
Ay waa jile.
Te xam na lu tax.
Alaaji yow, alaaji yow yaa ma mën a wax.
Waaw, di leen fàttali ne mën nga ñëw suivre suñu plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel des médias, l'officiel sur YouTube, wala ngeen télécharger seen application Play Store wala App Store.
Wala.
Baya Store.
Mais pourquoi doo ci yegg? Looloo ma jaaxal.
Ah, mi nekkatoo fi woon di.
Ah, mais moo fi nekkul doo wax nit ñi ne leen.
Non, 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 non.
Te nga wax tamit nan lañ koy jàppee yaas
Ah yow Alaaji, waa nga ne lu mu wax nag tey.
Ay.
La.
Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci wàllum parrainage bi. Pluie de contestation la wax. Waa société civile bi, les politiques, ñoom ñëpp dañuy tuumaal Macky Sall ne xam nga Macky lan la bañ alaaj?
Ah.
Dëkkandoo gi lay daw, la cohabitation.
Cohabitation bi.
Y'en a marre, FRAPP ak ñu bëree bëri ñooñu moom boo sàgganee nee nañu sax danañu wàcc nag ci mbedd mi. Cheikh Tidiane Dièye bu Yewwi Askan Wi nee na maanaam loolu ci boppam lañ dul nangu, muy guddi muy bëccëg. Source a ñëw ak ñun ci direction générale des élections, lépp lañ mujj annulé seen ndaje mi. Woo Sénat, presse bi ak société civile pour expliquer, waaye gis nga mbir mi fan la mujjee. Dégg nga Ousmane Chimère Diouf, président UMS, nee nañu il savonne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal nañ bàyyi di critiquer justice bi te xamoo justice bi nan lay doxee. Loolu la président bi wax de. Fii nga ñëw ci wàllum parrainage, waaye Yewwi Askan Wi moom wax nañ Macky Sall lu leer ci lu jëm ci wàllum parrainage bi, waaye itam ci mbirum Khalifa Sall. Ñoom nee nañu Khalifa Sall mooy nekk seen tête de liste nationale ci nii wala ci nee. Bougane Gueye Dany moom CEDEAO la bëgg a yóbbu Macky Sall pour kalaame ko ci lu jëm ci wàllum parrainage bi. Mbaa jar na ko? CEDEAO génneewuñ fi décision pour ñu niilal parrainage bi, loolu daa yàgg. Waa ana ko jiite CEDEAO, Birahim?
Coow li loolu la.
Ah.
Foofu la problème bi nekk.
Waa CEDEAO, est-ce que mës nañoo jël benn décision Macky Sall wàccoo ak décision ba? Du ci dossier Khalifa, du ci dossier Karim, du ci dossier wu parrainage, du dara. Ñoom daal bu leen arrangé nice, bu leen arrangé wul buñ jonn ne ñun kenn tënkuñu. Nous sommes un état
Un état souverain.
Souveraineté la ñuy indi teg. Bu leen arrangé wul, bu leen arrangé, ñoom seen bopp ñoo wax Yaya Jammeh ne ko quitte le pouvoir. CEDEAO dafa caax ECOWAS. Waaye xool leen, dégg Sud Quotidien nañu Yewwi Askan Wi nee na du ci dal tey te du ci dal ëllëg nag. Wàllum parrainage pour muy leer. Alaaji Malick Gakou ne xam nga xoolal moralement, politiquement, sociologiquement, Macky lépp la perte tout. Moo tax Déthié Fall ne xam nga résultat ñoom yi nga xam ne ñoom lañ génnee woon profité ne ñu ngi garder ba léegi nii seen majorité, mais am na lu ndaw rek jarul woon sax génnee chiffre.
Ñoom dañ ne woon avec la venue de Idrissa, seen 65 % yi, boo ca toftalee 25 yi, au minimum dinañ am 80 %. Waaye Idrissa, doole ji mu ñëwaale woon yëpp daa tàbbi ci Yewwi. Am yeneen i gox yoo xam ne ñoom ñoo fa toogoon, tàbbi ci Yewwi. Léegi ñu bëgg a maintenir sa 80 %. Décce ne du dëgg. Tey bu doon présidentielle la, 41 % la yem. Déggoo ma de.
Deuxième tour de.
Oui, Yewwi ne boo gisee, et puis li koy mandargaal mooy Macky lu fi ñor bañ koy màcc, wàcc sur le terrain la def di tourner politique ba pare jëlaat ay commissaires yóbbu leen ne leen bi yoon nag moom les listes parallèles la. Bi yoon kay dañuy xaar ba nit def fi liste parallèle. Le Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga njiital Pastef li mu wax ci magistrat yi. Waa UMS ngi ni dal nañ ci kawam, Union des magistrats du Sénégal, parce que nag mooy loolu daal. Xam nga balaa nga naan naam ne ca. Waaw, magistrat yi daal jàpp nañ ne nit booy wax ca lëf day fekk mbir ma nga xam ca. Dégg nga loolu, d'accord ñu tey, d'accord ñu ëllëg. Walfadjri ñëw ak ñun ci xam nga cacophonie daf yëngal, tâtonnement, sabar gu tas moo am au sommet de l'État. Waaw, Sonko bi waxee affaire passeport diplomatique bi, Aïssata daa génnee ab communiqué, waaye communiqué bi lay ñuul ca sow ma mooy daa mel ni daa ate.
Dafa àtte.
Waaw, ca suite ba la. Lii raatal communiqué bi, vous l'avez lu, lire ko, ca suite ba la expliqué na député yi nekk assemblée seen passeport diplomatique. Ba ñëwee ba ci suuf nag mu joxe avis. C'est cet avis là nag qui pose problème. Ana ku ko sant? Attention Birahim, le Conseil constitutionnel, on lui demande son avis, déggoo ma de, sur un point précis. Mais Aïssata, Yàlla daa dogal dañ koo laajul avis ci coowal Sonko la, mu ñambaas ko ca communiqué ba. Alaaji expliqué na ba ci suuf, nice, waaye ca suite ba nag
Mu dugal avis.
Mu dugal avis.
Ci chute ba la.
Loolu nag ca suite ba la, ca la ko ñambaase. Am passeport diplomatique te nga nekk sous contrôle judiciaire, ah mayu la ngay tukki même bu dee passeport diplomatique. Tukki ba lañ ko wax ne ko moom lu ci yoonam ca tukki ba. Sonko am na sañ-sañ dem wala du dem, laajuñ ko waree. Moom li mu doon war a indi gindi mooy passeport bi diplomatique bi. Effectivement suñuy service la jógee, parce que députés yi, ils ont droit, point. Wala foofu.
Oui, d'accord.
Ah.
D'accord naa ak yow moom.
Mais c'est l'avis, c'est avis la, avis ja.
Dugal avis.
Avis ja.
Amigala.
Avis ja la, mel ni ku naan Abidjan dégg ca avis ja la. Waa gëm sa bopp moom, journal baa ngi nii. Ñoom li ñu wootee mooy benn parrainage moom duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg, te danañu plainte Macky Sall.
Fan?
Yo CEDEAO lañ jëm.
CEDEAO.
Li ma jaaxal mooy CEDEAO ci boppam waxoon na parrainage bu mu am, Macky def ko par force, mu fay delluwaat. Yemuñ ca de, ñoom woo nañ opposition bi yëpp ngir ñu booloo nekk benn. Opposition Sénégal nag, kaa leen ñu booloo nekk benn, ci làmmiñ rek la yem. Man lu leen tere di booloo moo leen man moo ma jaaxal. Guerre de positionnement, chacun veut être devant. Mënul ne Yewwi Askan Wi ngi nii rek. Gis nga association des maires du Sénégal ak association des élus locaux. Mais Sonko nee na ñoom waa Yewwi ñoom dañuy def seen bos. Sonko nee na yow nga am association des maires du Sénégal wala les élus locaux, Alaaji, waa Ziguinchor bokkuñ ca, Guédiawaye bokkuñ ca, Kaolack bokkuñ ca, Thiès ak i dep commune am bokkuñ ca, Ndakaaru kii commune am bokkuñ ca, waa lii Mbacké bokku ca, waa mais Sangalkam bokku ca, Yoff Seydina Issa Laye bokku ca, Parcelles Assainies bokku ca. Dégg nga loolu, ñaar ci ay commune Guédiawaye ak ville bu mag bokku ca. Waa léegi ñooñu ñan lañ?
Mais est-ce que newul mandat la aussi?
Mandat la.
Moo fa war a am.
Fuy mandat?
Non, je veux dire bu nekkee association bu amee président.
Mais xanaa tey tribune nekku fi.
Di ngeen dugg loolu kay, c'est sûr moom. Tribune mi ngi fa. Demaatal, demaatal ni.
Balayel rek.
Dégg nga loolu yow Fofana?
Oui.
Nekku fi.
Demal beneen côté bi.
Demal beneen côté bi.
Fii ok, c'est que nag Mame Mbaye mi ngi may forcer journal bi te journal bi nekku fi. Ah si si si, mi ngi fi.
Yaay laaj waa tribune kay.
Non, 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 mi ngi fi, mi ngi fi, damay tooñ rek, mi ngi fi. Dégg nga loolu, gëm sa bopp a ngi nii ak waa Yewwi Askan Wi dañoo rejeté parrainage bu Macky Sall bi. Bougane Gueye Dany ak ñi mu àndal nee nañu cour CEDEAO lañ jëm. Khalifa ak ña mu àndal booloo leen nekk benn te société civile ba it ñambaasu nañ ca. Du ca am tey te du ca am ëllëg. Gis nga ko nii, magistrat yi nag ñu ngi nii. Dal nañ, dal nañ, dal nañ, dal nañ, dal nañ Ousmane Sonko. Dégg nga loolu? Déthié Fall. Waaw kay. Waa gëm sa bopp a ngi nii, société civile baa ngi nii. Xam nga liñ naan dégringolade, dégringolade, ah, donc de ruus saay boo xëyee am luy roccee ko di rot. Moo dal waa Benno Bokk Yaakaar. Khalifa Sall la ñu def kon tête de liste nationale Yewwi Askan Wi. Loolu la gars yi wax de. Dégg nga loolu? Waaw kay, waa gëm sa bopp a ngi nii lay cadre unitaire de lutte. Booloo dund. Tàggali koo tasaaroo dee. Lii rek fi am. Au moment où Macky ngay dajale ay nitam yëpp, yéen boo leen tasaaroo dee.
Di yónni ay ndawam ñuy dem jubóole
Waaw ga, waaw, même ñi demoon jubóole yi sax xeex lañ fa jëlee. Ñoom cat leen jàpp cat. Dégg nga loolu? Yaas.
Naam.
Waaw kay, pour léegi nag mu jeex. Mise en demeure pour Sen TV ak Zik FM. Babacar Diagne nee na seen waa ji leen di defal revue de presse, man sax léegi revue des titres. Dégg nga loolu? Day ràcc jëmale ci côté ci côté ak fam bokk. Point. Loolu la wax. Babacar Diagne, lu tax moom duy rëddal Macky Sall yu mel nii waa RTS? Man loolu moo ma jaaxal. Mise en demeure boo mës a gis ñu bindal ko RTS. Nga xam ne Macky dafay xëy gontu fa fanaan fa. Ay journalistes jël position ànd ak le régime di bind ay édito. Yaa xam day nekk directeur en même temps di bind ne ci rédaction bokk APR. Voilà.
Racine Talla.
Racine Talla mooy maire Wakhinane doon DG RTS. Kan moo ko tere?
Nekk journaliste.
Doon journaliste. Babacar Diagne moom li ñu koy waxal rek, vous êtes là, du ma la wax mukk, vous m'excusez du terme, mais pour faire le sale boulot. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Ñaata journaliste ñoom ñoo fi nekkoon ci liste yi? Mais loolu yéen direction bi yéen leen ci dimbale waa des médias. Mambay mi été mi ngi woon ci liste yi. Seydina Omar Ba Walfadjri mi ngi woon ci liste yi. Ñoom ñëpp dañoo toog. Mais Ahmed Aïdara moom, il fallait qu'il quitte les rédactions. Il faut mu jóge fa. Parce que fi mu bokk arrangé wuñu, li muy wax arrangé wuñu. C'est ça, c'est la triste réalité.
Léegi nag ñu ni sax da ngay bàyyi sa métier.
Non, bu ñëw.
Nekk chômeur.
Mais xam nga iñaane sax ndonn deegu ñaaw. 2 weer yooyu noonu ma toog. Ruq-ruqaat yi desoon géejawaay ci laa ko profité gaaw fatt ko. Léegi nag daa war a bàyyi métier. Nit ñi ne am na leneen loo xam ne xëj na moo gën ca lam nekkoon. Léegi moo tax bàyyi na li mu doon wax mu ci dara. Ligne éditoriale bi du changé fii, ligne éditoriale bi mënul changé. Te Macky 10 weer ak nanga ma ko fi dese. Jaañ naar Babacar, Macky day dem, troisième mandat mënu fi am.
Yaa ko taggaale noonu.
Non, Babacar Diagne dafa war a yéen ñii dafa ruslu sax. Et puis nay bàyyi xel ne dafa am ay doom. Yow magum jëmm ne fi ñu lay sant sale boulot rek.
Merci beaucoup El Hadj Ahmed Aïdara. Aywa, merci beaucoup Mamadou Fofana. Ñu jàll si xibaar yi. Daal dinañu xuus ba 8 heures passées de 4 minutes ba ñëw tout de suite de nous rejoindre. Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu Baax Yacine.
Na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilahi rabbil Aywa Mame Mbaye, tey sa mbokk mbool yi dañoo yëngatu, waaw.
Tubarkalla, alhamdulilah.
Voilà, nappkat yi. Mais ñoom moom bu yëngatoo rek war nañu yëngatu.
À juste raison.
Parce que bu ñu ñëpp xam nañ ne dañu nekk si ay jafe-jafe, te Birahim wax na ko, Mamadou Fofana wax na ko. Gis nga, bu weesoo contrat yi nga xam ne jot nañu ko signé, bateau yi ñu accordé ay permis, ñoom nappkat yi li ñu demandé c'est simple: nañ publier liste bi, ñu xam ne ñii ñoo am droit napp fi nga xam ne moom mooy suñuy waax. Mais ba léegi loolu moo leen të, parce que suñu géej gi nga xam ne moom moo fi nekk, sànq yaa ngi koy te lu am solo la. Fi nga daan dem di napp, mënatoo fa dem am jën, ndax jën desatu fa. Da ngay obligé dem fu sori mën a am biir géej ngay tëmbi pour mën a am géej. Di nga gis mool bu tëmb semaine, boo ñëwee da ngay kaaya, li ngay am du bari. Wala nga obligé dem ci waaxu jàmbur, ñu jàpp la fa, tëj la, say mbokk ji la wër. Ñu si bëri ñu naan dañu réer, dañu am fu ñu dem ñu téye leen fa. Amuñu possibilité pour contacter seen i mbokk, parce que dem nañ ci géeju jàmbur, ñu jàpp leen. Jën bu sew ba pare ñu leen di imposer respecter leen repos biologique. Ban repos biologique? Bateau yi nga xam ne bu ñëwee dañuy xamuñu li ñuy napp de, dañuy ñëw sànni seen baal, jël lu bari, jël li leen intéressé, li des ñu sànniwaat ko si biir géej gi. Ñu ne déetawaay farine de poisson bi nga xam ne benn jën bu sew desetul ci biir géej. Kon kuy respecter repos biologique? Ñun bi ñuy nekk xale, man sa comme li may far li may nuyu sama mbokki mool yi, parce que man ñi ma bokkaloon classe ñu si ba bëri buñ élémentaire, côté géej gi la ñu dëkk, ñu si bëri ay mool lañu te dañ ñuy suivre, moo tax à chaque fois may wax loolu. Mais ñun dañ daan dem géej, bu ñu demee, bu ñu yenoo seen keesu jën yooyu, 300, 200 lañ la koy jaayee. Ñun dañ daan topp si ginnaaw bu for ñu jël. Yaa bay tekki lu woon dara, mais léegi yaa bay luxe la. Li ñu woowee njekk tëraay luxe la léegi. Am na ñoo xam ne buñ ko seen bool moom moo koy rafetal. Luxe la.
Yaboy bi am na yenn dëkk yu ci mel ay Chine dañ koy importer, donc ñun dañ koy exporter. Ça veut dire que yaboy bi nga yoroon sax, daanaka yoreetoo ko.
Amatoo ko.
Te li ci gën a garaaw, Chine boobu ci boppam daa tëj ay waaxam, dem di jëli ay dëkk jàmbur ay jëndi ko kii. Donc bu ñu demee ba il y a cette raréfaction des produits halieutiques, ñoom dañuy ubbi seen i jën, seen i géej, bu ko defee ñoom ñuy dund seen.
Xam na napp mi am na ay jafe-jafe, moo tax ñuy initier naan ay pisciculture, dem leen taxab tabaxal leen seen i mbalka ngeen di yar ay jën foofu, parce que xam nañ ne géej gi dafa am ay jafe-jafe, te pourtant suñu géej gi dafa riche de. Te nag bu ñu nappee ba pare, jën bu si gën a baax ñu emballé ba mu jekk, def ci ay carton, yóbbu biti réew. Yéen doo ko fi gis sax, ndax yéen tamit dañ koy yóbbu. Keccax gi fu mu gën a jekkee ñu defal yóbbu. Géej gi la même chose. Nga dem ci mbay mi, suji, nawe gi, carotte gi, fu mu gën a jekkee ñu emballé ba mu jekk yóbbu. Xaal boo fi bay ñu ja emballé ba mu jekk yóbbu. Ñun daal deset yi la ñu am, te fii lañ koy bayee. Ñun daal deset yi la ñuy lekk. Faf nag jën bi nga xam ne moo fi nekkoon, ñun deset sax gisatuñ ko. Pour nga am ko nii, da ngay yor sa benn 1000 francs, boo demee kii, boo bëggee jënd yaabee, ñetti yaabee nga si am, ndugg mi du mat. Donc dañ ci bàyyi xel conseil présidentiel boobu ñuy wax moom ak remaniement bi ñuy wax nii mu tëw a yegg moo yem. Léegi mu mat un an wala lu ko ëpp ñuy wax conseil présidentiel si wàllum napp mi, amul benn conseil bu ñu woote. Tant que secteur boobu lijjanti ñu ko, ci ay jafe-jafe rek la ñuy nekk. Ayca kon Yacine, Birahim, maire bu Simbandi Balante mu ngi lay nuyu. Mané, Famara Calvert Mané mu ngi lay nuyu à chaque fois. Dama koy léegi la ma envoyé message ji ma ko wax. Da lay nuyu bu baax. Ayca yéen kay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci liste parallèle yi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk moo leen teree nelaw, ndax dañu jëm ci ay législative, te nag neexul ba neex bu maanaam comme ni ko Wolof Njaay di waxee, boo séenee lu ñuul daw.
Bu ndobin rey sa
Ku ndobin rey sa maam, boo séenee lu ñuul daw. Législative yi gis nañ liste parallèle yi nuñ ko dundee, donte ñeneen ñi nee nañ sax moom waa ji si boppam moo nekkoon ci ginnaaw yenn yi, mais nañ pour cette fois-ci si législative yi tabum député yi bëgguñu si liste parallèle. Donc loolu wax nañ ko démb rek ci li nga xam ne moom mooy seen janox taskatu xibaar yi. Ba tey ñu ñëw ci Aminata Touré, moom démb leader yu coalition Benno Bokk Yaakaar dañ doon amal ak janox taskatu xibaar yi, ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko, di ko tontu ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Moom Mimi Touré, Aminata Touré mi ngay xam ne ni kon neexul ba neex, mais ku bëgg a jël rendez-vous foofee sa Sweet Beauté salon de massage ba, doo woo waa Benno Bokk Yaakaar ngir jël rendez-vous. Moom Mimi Touré loolu la wax. Waaye nag lay xeeñ sa bokk gis-gis neexul de si parti bu Pape Diop bii, ndax nee nañu mbaadu député Bara Dolly dafay waaj a moom it wan ginnaaw parti bi. En tout cas laaj bi samp na, député Bara Dolly ndax dafay waaj a wan gannaaw parti bii di bokk gis-gis. Lu mu ci manti doon, laaj ba samp na ci yéene kaay groupe des médias. Ñu ñëw ci li nga xam ne rek mooy Les Échos. Les Échos dafa ñëw ci fitna gu nga xam ne moom moo ñëw, moo am sa benn barak.
Ay samba boy la ñu yor seen i jaas yi doon nag defanteex li nga xam ne moom mooy takk der yi. Nee nañu bu ñu demee ba fii ci réew mi, rawatina fii ci doon Dakar, benn baraak, ay samba boy ñëw di def di agressé, yor seen i jaas yi di defanteex force de l'ordre yi, loolu doy na waar. Mu jéggi force de l'ordre yi, am na si koo xam ne dafa mujjee dóor, def sommation ngir nag mën a sauver kenn ci ay collègues am, ñu oote renfort. Loolee nag moo amoon sa benn baraak. Tontu na moom bon tontu mu ngoog, réponse du berger à la bergère. Benno Bokk Yaakaar démb seen janoog taskatu xibaar yi jàk yekk nañu lu mel ni xamee Ousmane Sonko, jaarale ko ci ki nga xam ne moo di Aminata Touré. Moom nag tontu na ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko jëm ci li nga xam ne mooy coowal Adji Sarr Ousmane Sonko. Waaye it ñëw nañu ci parrainage bi ak nag législative yi, wax nañu si bu lu bari. Vox Populi, la guerre à trois. Benno Bokk Yaakaar mi ngi attaqué Sonko. Sonko moom it daw ci kaw Union des magistrats du Sénégal. Tontu na waa Union des magistrats du Sénégal moom Ousmane Sonko, rawatina Chimère Diouf. Nee na neexul ba neex, mais say wax moom Ousmane Sonko nee na wax Chimère Diouf mi bu Union des magistrats du Sénégal amul benn sincérité. Donc nag ay kàddu la yi nga xam ne nii ajul ngooñ benn yoon, jaru sax ñu ciy bàyyi xel. Mimi moom it mi ngi ñaaw li doxalinu waa Yewwi Askan Wi. Nee nañu nag fu mu nekk nii dañoo bëgg rek jaxase bopp askan wi, ñoom waa Yewwi Askan Wi. Mimi Touré moom moo wax loolu ci Vox Populi. Ñu ñëw ci Benno Bokk Yaakaar ak ñii nga xam ne su ma neexee ma ne ñoom ñooy waa mouvement Fippu, Fippu bu Benno Bokk Yaakaar, waa GRAF. Membre yu Macky 2012 lañu. Ñoom nee nañu bi Macky, maanaam bi dara doonu dara, ñoom ñoo fi nekkoon, waaye bi tab bu jotee dañ leen di wan ginnaaw. Ñoom nag def nañu seen janoo taskatu xibaar yi. Nee nañu lu ëpp tuuru, dootuñu nangu à chaque fois ñuy jaar seen kaw di leen dëggaate te ñu nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, te bu fal jotee ñu jël ñeneen ñu fàtte leen. Loolu ci boppam lañ dootul nangu.
Moom mooy association mosaguñu.
Waaw, ñoom ñooy waa mosaguñu, ñun ñamaguñu, waa GRAF.
Ñun ñamaguñu.
Sant'Egidio ñu ngi nekk sa diwaanu Casamance. Communauté boobu nag li ñu bëgg moo di l'armée bi instant bi nu muy bombarder base wala nu mu songee base du rebelle yi yu MFDC, nañ ko bàyyi, nañ bàyyi loolee nga xam ne ñu ngi koy def, te nag tànn waxtaan, ndax nee nañ nañu jëfe goo gis nañu ko waxtaanee moo sa war a jiitu. Nañu waxtaan, privilégié li nga xam ne moom mooy négociation yi. Su ko defee nag ñu mën a ut ak saafara, moom moo gën li nga xam ne si la ñuy jox jamono ji. L'armée jamono ji sa diwaanu Casamance nag fu mu nekk song nañu MFDC ci jële leen fa foofee sa diwaan ba ngir saxal fa jàmm. Xeexum rebelle bi foofee it jamono ji ñanga sa chef bu rebelle bi moom bu Salif Sadio, xam nga ne gaañi ña nga ca kawam. Loolu moo tax sax waa communauté boobu di génne parrainage Sonko. Benno Bokk Yaakaar tontu na Yewwi Askan Wi, jaarale ko ci Mimi Touré li nga xam ne moom mooy démb. Guerre bi Ukraine également, des réfugiés sénégalais jamono ji daw ñu ngay jéem a xool nu ñuy duggee sa Paris wala bu ñu yeggul Paris ba noppi ngir nag man faa nekkandi. En attendant ñu ñëw ci L'Observateur. Sànq ñu ngi ko doon wax, L'Observateur dafa ñëw ci dundu gu metti gi, dundu gu warayaan gi, maanaam jëndee 10 jaayee 5. Askan wi nga xam ne dundu gobat jaasi ñu si bëri si la ñuy yëngu, togg añ tuba ca reer. Nee nañ nag soo moy dana gën a metti, te faw nguur gi bu fekkee bëgg na askan wi génn ci dëgg, góorgóorlu yi xaw ko xaw a soufflé tuuti, faw nag ñu yokk subvention bi, bàyyi xel bu baax li nga xam ne moom mooy njëkk yi. Lu ko may nag askan wi nañu koy dundee dana metti lool. Yewwi Askan Wi, Benno, les gros mots d'une rivalité politique. Kon nag ñaar ñi mënees nañu wax ne instant bi ñooy rivaliser, Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar. Waa ci L'Observateur ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy 24 heures. 24 heures, Yacine dafa ñëw ci Aminata Touré. Ndekete yoo coow li moo di dafa fëgg, kenn da ko ubbilul. Moom Aminata Touré fëgg na buntu waa Pastef. Du samay kàddu nag, Sadikh Top moom moo ko xamle sa 7TV soir. Nee na Aminata Touré mii bu mu fi jékki-jékkee kenn déggatu ko, mu ne pat, ndekete yoo dafa am lu mu tooguwaale woon, doon bëgg dugg Pastef. Fëgg na suñuy buntu, ñun ci boppam ñoo ko faale woon. Donc loolu moo tax nag xam naa du ñàkk am na fu gars yi ko neexalaatee mu dellu si waat ci fi nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar. Du samay kàddu, kii di Sadikh Top moom moo ko xamle ci 24 heures. 24 heures tamit ñëw ci Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ne moom mayul dara waaye Yewwi Askan Wi, rawatina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko it mayul dara waa Union des magistrats du Sénégal, ndax moom it tontuwaat na leen jëm ci li nga xam ne rek mooy kàddu njëkkati, waaye it ñàkk li nga xam ne rek moom mooy transparence bi nga xam ne nee nañu sunu justice noonu lay doxee. Ñu ñëw ci alerte, pourquoi pas ah malbouffe, askan wi nanuy lekkee jamono ji dañ koy faral di gis Ci suñuy assiette, gis nga, xoolal Yacine fu mu nekk. Xam nga ñoom fast food la ñu xam ñu ci bëri. Donc gis nga classe Mamadou Fafa nekk non duma ci boole Birahima, nga xam naa ne Mamadou Mansour moom lekk bu baax lay lekk, ndax nag boo nekkee béykat fa faw nga xam.
Ñun kon.
Mansour ay xob lay lekk, moom fonde lay lekk.
Ah, maag Birahim kon lu ñuy lekk baaxul.
Non, nee naa duma si boole Birahim.
Wuy ma, mi ngi nii, lu ne gaañ, lu ne gaañ, kenn du ko jeex, du dëgg.
Borom biir yi di la.
Kon yéen daal yéen ñu tuumaal ci kanam àdduna bi yëpp ne lu ñuy lekk baaxul.
Maam.
Kon wasalaam.
Ñu fi lekk ay hamburger ki tamaate ak ay canette.
Fenn.
Waaw.
Ak ñi lekk lekk bu normal xamee nañu leen. Da ngeen di xool gis leen.
Roy leen ci Mansour.
Nañ waxante suñu biir.
Ok. Salaamun xawlan min rabbi rahim suba teel gi.
Kenn salaamu fi kenn. Kenn jëmuñu fi kenn, lekk bu baax la ñuy wax, lekk bu baaxul.
Ku dëkkee daal hamburger wala yenn shawarma yi.
Ak suukar su bëri.
Teg ci kanam.
Te boo ci tegul kenn.
Waaye léegi ñuy jël nag kaasu café nii def si six morceaux de sucre nag.
Bii boo ñu may jabet de, bu fekkee doo leen entraîné, ñoo xam ne seen café tant que sa suukar duñu ko naan, am na fi ci kër gi. Mais am na ñoo xam ne seen café duñu ci def suukar, dañuy dorogew.
Benn ci yow. Waaw, benn ci man.
Am na fi benn ci yow ak kan ki nga dendal.
Ak Birahim.
Boo def ne noonu baaru morceau de kii laa ci def chocolat may ñu.
Ak un verre de lait. Non, ça c'est Birahim.
Non, barre de chocolat rek laa ci def ci café bi. Du coup dina xaw a saf tuuti suukar yàq yaa si yéen a yem. Dinaa lijjantiwaat seen i biir parce que café gu amul suukar xam nga nit ñi mu koy naane. Salaam.
Mooy salaamun xawlan kay.
Ayca, Ousmane Sonko dalati na ci kaw magistrat yi gannaaw nag ñoom magistrat yi bu ñu defee seen janoo taskatu xibaar yi démb rek ñu ngi ko fiy waxtaanee. Walf Quotidien foofu la génne, nee na Mimi Touré ouvre les hostilités contre Ousmane Sonko. Démb kon daal Mimi Touré mayul dara Ousmane Sonko. Donc seen janoo googee ñu woote woon ak taskatu xibaar yi. Arrêt des dialyses à cause de la grève des syndicats. Xam nga ne li njombe la. Ñi di def dialyse fu mu nekk nii, grève bu syndicat de la santé yi, xam nga ne koo xam ne amul mënul toog te doo def dialyse, xam nga ne loolu moom mooy dee nga ba noppi, yaa ngi sa buntu bàmmeel. Voilà, bien bon nag ñu bàyyi ci xel bu baax. L'État risque de casquer 500 milliards bu fekkee guerre Ukraine ba dafa continuer. 500 milliards boo xam ne nii faw mu génne ko si ngir njëkk yi mën a wàññeeku tuuti, askan wi mën ko dund, góorgóorlu yi seen poche.
Njëg yi mën a wàññeeku pour combien de temps?
Voilà.
Mooy subvention bi.
Mooy subvention bi ñuy wax 500 milliards.
Mais pour combien de temps?
Xamuñu, parce que tant que guerre mu ngi continuer, njëg yi boo xefee mën na gën di yokk, moo xam lépp lu mu mënti doon nag, njëg bu mu mënti doon, transport bi kenn waxaale ko, carburant commencé naa manqué ci ñenn ñi, xamuñu ñoo ko def exprès wala déet, lu mu ci mënti doon. Produits dérivés yi également bu mën na bañ a yokk, mën na yokk lu ci mel ni gaz weex ñoom seen.
En tout cas côté Mbour moom kenn nettali moom. Maa dem station Dia Oil, ñun ma essence amul. Ma dem EDK.
Waa Thiès environnement boobu yëpp.
Waaye EDK ñun ma essence amul. Ñetti station laa wër ànd ak samay ay mag. Benn station bu bees daal lañ ma wax ni moom moo am, ma dem def fa plein.
C'est pas une pénurie. Xam naa ne xam nga dafa am jamono ji ñu toll nii dañuy SAR dafa nekk ci lu ñu woowee arrêt métal. Xam ne pendant 5 mois ou 4 mois dafay nettoyer li nga xam ne moom mooy ay cuve am. Am na fuel boo xam ne da koy carburant boo xam ne da koy transformer muy jëm ci essence ak wala mu jëm ci gasoil. Mais ñoom ñu ngi ci wàll woowu. Mais comme on le dit, ñun dafa am lu ñuy indi lu ñu loo xam ne dañ koy jëlee bitim réew muy ñëw. Moo tax je pense que ñu ngi accélérer également transformation secteur boobu. Comme ñun am nañu pétrole boobu, li ci des mooy fexe ba accélérer ko ba nga xam ne di nga mën a àgg ci yow sa bopp, dootoo soxla di jéggaani wàllu woowu pour mën ko mën a satisfaire ces populations.
Aywa Mame, ñu terminer.
Voilà.
Odia.
Ana Odia? Odia anamu? Ayca, Odia ngi nii fu mu nekk nii. Mimi Touré gannaaw ba mu defee sorteem ba noppi ak matt yu mu yëkkati dóor ko ci waa Yewwi Askan Wi. Gis nga Abdou Mbow nee na nu moo nekk nii, mais nag.
Wala lay photo mur bi wala.
Abdou Mbow day sinap.
Teg ko ba nga xam ne nii Mi ngi toll si omi soxna si Aminata Touré.
selfie mur bi.
Moom mu ne day selfie, day def live, xam nga live dafa xew. Voilà, ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall moom notel na Mimi Touré 20 sur 10 ndax kontaan na ci sortie bi démb. Alors Ousmane Sonko mi ngi dem OFNAC en tant que maire, faw mu def déclaration de patrimoine, ñu xool lan la amee. Voilà, loolu la Odia di andi comme actualité muy lu am solo.
Loolu.
Mais président daal nëbbu note bi, Mimi gisu ko.
Da ko nëbbu.
Ndax ka mu seen nële ca mbaxana mu xonk la.
Waaw, da ko nëbbu, da ko nëbbu.
Naan ko waajaa nga nële.
C'est que xam nga lecture Odia.
Waaye
Odia en fait boo xoolee dans cette caricature, li mu wane mooy Mimi Touré marteau bi muy dóor, kan la koy dóor?
Photo Ousmane Sonko. Door ko Ousmane Sonko ndax Ousmane a ngi fële di jëm OFNAC. Photo ba la dóor.
La dóor.
Kii di snap tamit, lu ma ko tudd, moom it ma ngay snap.
Moom itam daa Moom itam daa rate kanam yi muy snap.
Photo lay snap. Mais photowul wala dóorul directement ndeyu mbill gi lu ñu koy waxee. Donc tu peux pas, tu te défoules sur benn image. Alors que borom image moom ma nga dem ci.
Kon ñemewul borom image.
Mag itam ni ko noteel naa la, mais du ma la fal gaawoon ngay naaw.
Aywa, merci beaucoup les gars, merci Mamadou Fofana. Dañuy jàll si xibaar yi léegi, ànd seeg Birahim Hadj Mansour ak Mame Mbaye Ndiaye, incha Allah.
Nga élection lo nawetaan, ñoom i neen seen gox. Gis nga équipe bi, bu ñu demee stade football ba noppi, bu ñu paree ñoo delluwaat seen quartier, ñooy naanandoo ataaya, ñoom ñooy toog waxtaan, ñooy bokkaat grand place yi. Donc bu ñu tax ñoom politiciens yi nga xam ne ñu ngi leen di doog a gisaat, bi ñu leen falee woon ba léegi nii, ñenn ñi nga xam ne ñoo fa nekkee responsable politique, ku si nekk am ñu si bëri sa dëkkatuñu woon seen gox. Fu mu nekk, fu ñu mësul woon dugg, dugg nañu fa. Ku ñu mësul woon a gis, ñu ngi lay gis jamono ji. Am na si ñoo xam ne ut nañ ay puces yu bees depuis. Gis nga bu 24 janvier jotee, damm nañu puces yi, dootoo leen jot.
Yàgg na.
Xaalis ñu ngi battre comme pas possible ci dëkk bi. Comme kuñ leen ku leen jox, jël leen. Boo leen duggee si mbéy gàcc gi, yéen a xam que ngeen di votel, am ngeen ci droit. Koo leen ko waxul du ko xam. Bu ñu leen taxee ngeen xeexit, après le 24 janvier dañuy dem, yéen a fay des. Ay règlement de compte jaru ko fi. Am leen seen fulla, am leen seen fayda. Far nag kenn mënu koo bañ. Ku si nekk am nga droit far fa la neex, ku si nekk am nga droit votel ki la neex, waaye ku xeex xeexu jàmbur, ëllëg lu ciy metti ci yow lay daal. Donc nag bie boo ñu xam ne politiciens yi jaruñu ko.
Ak koy weetoo.
Te élection locale day passé.
Da nga koy weetoo. xeexu jàmbur nga jël ko xeex.
Non, da nga koy Buñ la fi jamee, gaañ la fi, duñ la faj, ñoom duñ la jëndal ordonnance. Fu mu nekk nii nag, kuñ ci gaañ dinañ dem seeti la. Bu baree ba bari, 100 000 lañ lay jox nga dem.
Politiciens yi nañu xam ni dëkkub dóore yow ko tas.
Tas.
Gis nga ku ci jéem a dóor nit koo xamante ni gënoo ko woyu, yow sa leader du dem élection. Waxuma la dem élection, du voté ji. Xam nga nag nekk tête de liste te voté ji woo.
Moo gën a
Parce que y a des personnes yoo xam ni ku leen touché ci élection yi, am nañu fulla fulla joo xam ne billaay seen leader, sa leader du dem élection, du dem sax voté ji.
Dafa leer.
Waaw.
Non, sérieux.
Xaaya na ku dégg séeréer, golo moom ci digg lañ koy yeew.
Léegi nag.
Golo ci ndigg lañ koy yeew.
Pare Pare nga, Mame Mbaye.
Si Birahim est libre pour donner son avis ci ay élections wala ay violences yu am quelque part, et kooku ñu bëgg ko transformer benn politicien di ko attaqué, golo ci ndigg lañ koy yeew. Am ñoom boo dof dofloo au nom de ton leader nga dem attaqué leen, sa leader boobu billaay du dem voté ci dimanche.
Wallaahi.
Dimanche yàggatul.
Te dimanche yàggatul.
Ku nekk xam nga lan ngay nirool.
Waaw.
Bu leen fàtte suñuy plateforme digitale. Sen TV, Facebook l'officiel.
Zik FM. Ak D-Média.
Média l'officiel.
Ak Yaas Store.
Maa ngeen ko ñu sur suñu application.
Suñu application yi. Voilà, nuyu nañu ñëpp, jaajëfal leen si li ngeen nekk rendez-vous. Sama mbokki mool yi, xam nga temps yi bu nuyu ma leen woon tant que temps yi Birahim moo doon def revue bi. Donc sama mbokki mool yi, nuyu naa leen bu baax. Yéen a ngi nekk sa géej ga. Suñu mbokki lébu yi, Pierre Mboup, ñu koy nuyu bu baax, moom moo jiite quai de pêche bu Tëngéej. Xam nga nuyu nañu leen. Baye Jën Sembène, ñu koy marsawu ci li ñu wax ne kon dañ ko attaqué.
Baye Jën.
Foofu Baye Jën Sembène PPC, dégg naa dañ ko attaqué ak koo xam ne moom boo nekk Baye Jën nga tudd sax mu ree la.
Bu gën a yaru ci Sénégal.
Ndax jàmm.
Ndeysaan.
Kooku loo koy attaqué?
Wallaay bu gën a yaru ci Sénégal.
Baye Jën dóorul kenn.
Mën a tooñ.
Bu gën a yaru ci Sénégal.
Wax fa dëgg neex Yàlla.
Mën a tooñ.
Mais bi ma déggee dañ ko attaqué, man fi mu nekk damaa jaaxle. Fallou Samb, ñu ne dañ taal këram. Fallou Samb bi nga xam ne transporteur yi lay jàppale, moom dañ taal këram ndax lan? Ay élection foofu si Tëngéej. Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu, jaru ko. Ku leen ko digal it, bu yeboo nga xam ne après yéen a siy des. Nuyu nañu leen baax. Tivaouane Peulh, fu mu nekk boolu jàmbat lu fees del la ñu enu. Tivaouane Peulh, foo sa laal day metti.
Mbadou.
Tivaouane Peulh, foo sa laal day metti.
Lu fa xew?
Fépp metti. Santé, éducation.
Amuñu ay infrastructures.
Dëkk ba yoon wu jag sax nee nañu amu fa. Marché ba amul ndox. Marché ba amul ndox mooy lan? Amul toilette fonctionnelle bu nga xam ne ni toilette boo xam ne gars yi mën nañ fa suturlu, nee nañu amu fa. Alors loolu nag askan wa nee nañu dafay dakk. Mu am koo xam ne démb demoon na fa seeti leen, El Hadj Kassé demoon na fa seeti leen, taataan seen jàmbat. Également demaale ci poste de santé bi fa nekk si foofu nga xam ne moo di ñàgg, am lu mu leen doon jox comme ay jumtukaay ba noppi.
El Hadj Kassé candidat la wala?
El Hadj Kassé waa Candidat la foofu noonu.
Candidat.
Dem na seeti El Hadj Mansour, da lay topp ba nga sës si miir bi. Demoon na seeti leen.
Damaa gis ñaari action ci week-end bi te foog naa ne fa la dëkk. Damaa xam daaw jéeg ba léegi nag, bu fekkee action yi mu ngi soo commencé ci campagne bi aussi.
Non, comment tàmbali na ko bu yàgg. Loolu El Hadj Kassé c'est depuis.
Bu présidence.
Waaw, non, du bu présidence.
Moom Bu ban la?
Non, El Hadj Kassé foofu la ne, moom ñàkku rab la ëpp lu mu nekk, am na foofu.
Mais El Hadj Kassé ban la?
Xam nga ci.
La semaine bi daal
El Hadj Kassé bu dëkk ñàkku rab nga ne.
Ban la, bu nekk présidence?
Du bu nekk présidence.
Du moom.
Waa léegi du bu nekk présidence.
Ah ok, kon baax.
Waa léegi loo bëgg ma waxaat la ko?
Déedéet, damay laajte rek.
Waaye tamit nag bàyyi topp nit ki moom sës. Ayca, ñu démarré ah.
Defe naa
Gannaaw ba mu nuyoo Aliou Mar, maire bu Rufisque Ouest. Ayca, muy remercier bu baax waa Médine démb.
Waaye li jàmm la.
Jërëjëf waa Médine. Yow li moo fi ne de temps yi.
Mame Mbaye néew nga sànq nag, doy na da acca.
Dama remercier sama waa quartier démb, dañ ma wuyu si.
Waa tubaarkàlla.
Ah, te bàyyi li ngay def. Yéen kay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci njiitu réew mi, président Macky Sall. Sànq dama doon wax Tivaouane Peulh boolu jàmbar lu fees dell moo fa am, waaye président Macky Sall mi boolu jàmbar lu fees dell la enu, xamul na fu mu koy yebbee fu mu nekk nii. Ndax nag boo seetee jàngalekat yi ñu ngay ñaxtu. Ñi nga xam ne mooy waa santé ñu ngay ñaxtu. ASP yi barki démb boo njaay secteur boo sa laal fu mu nekk nii ñu ngay daas fanaanal teg di xaar. Nee nañu nag soo mooy élection yi bu xësee ba jàll, moom président Macky Sall dina am way wu nga xam ne ni dootul fay ba faw. Ndax nag ñii nga xam ne ñoo yenu seen jàmbat jàkkaarloo moom, dinañ fës ne nag jàkkaarloo moom, defanteex moom, ndax saafara la ñu bëgg. Kon nag lépp mu ngi tegu ci table ji moom président Macky Sall. Ba tey ci yéenekaay bi nga xam ne moom mooy La Tribune bu yéenekaay groupe des médias, Pape Diop ñëw na, nee na moom wax fa dëgg neex yàlla, charte bi nga xam ne non violence lay woote jotu koo signé, ndax nag violence boobu ñii amul programme la. Ñi nga xam ne amuñu programme ñoom ñooy woote fitna gi. Te boo seetee ba sa biir moom am na bilan, am na programme, te nag ndawi APR yi moom la ñu àndal. Donc Pape Diop loolu la xam ne ci yéenekaay groupe des médias. Bamba Fall bu Médina nee na fu mu nekk nii monsieur le maire bu Médina moom loolu kenn waxatu ko, ndax c'est déjà acquis. Moom ndam li moom jël na ko teg ne ba pare, day xaar 23 rek ci ngoon mu daal di koy savourer. Fu mu nekk nii kay l'honorable député Bamba Fall la bëgg a dégg moom ci boppam, loolu la xam le, ndax nee na législative yi la ñu dëgmal, ñoom local yi pare nañ ci ba noppi. Ñu dem ci Soham El Wardini, moom nag jëm na ci li nga xam ne moom mooy programme am. Nee na candidat yi ngeen gis Dakar nii yëpp, ay Barthélémy Dias, ay Diouf Sarr, ay Pape Diop, ñoom ay président Doudou Wade, ñoom ñëpp li ñu wax ne mooy seen programme noonu moom réalisé na ko ba noppi. Kon ñooñu am ñu programme, comme moom ñooñu nee nañ seen programme lii la, moom nee na réalisé na ko ba noppi moom Soham Wardini. Donc loolu moom wax ju yàqu la. Ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr nee na dañuy defaraat Dakar, waaye ci beneen façon. Defaraat Dakar ci beneen façon, moom loolu moom mooy programme am. Ayca Dian, tey yaay doxal de, bu la neex andil ma quotidien bu la neex Dian.
Voilà.
Ayca mu ñëw ci 24 heures, ñëw ci fitna gi nga xam ne yaa ngi ko doon wax sànq Yacine, ak yëmbal la nga xam ne moom moo fa xew Thiès, Thiès Nord, fitna ga nga xam ne moom moo fa am ak yéenekaay bi nga xam ne moom mooy 24 heures. Ousmane Sonko sa diwaanu Casamance mi ngi fay nag dicté ay loi wam, ndax nag nee nañu fu mu ngi doxale nu ko neexee, tapis rouge la ñu ko lalal. Bennoo ak gëm sa bopp fu mu nekk nii ñoo ngi wane seen bopp nag ci campagne bi. Campagne bi boo seetee ba si biir nee nañ Bennoo ak waa coalition gëm sa bopp fu mu nekk nii ñoom ñooy wane seen bopp. Ki nga xam ne mooy maître Doudou Ndoye yëkkati na ay kàddu jëm ci maire Dakar, poste bi amul lu mu ci waxul nag, poste maire Dakar bi moom amul lu mu ci waxul. IBK dem si yàlla si Ibrahim Boubacar Keïta, moom nag nee nañu moo nekkoon njiitu réew bu Mali, dafa génne àdduna. Ay ci andiwaatal beneen jàng Réew mi quotidien.
Salaamaaleykum, ñu doore ko yéen ñiy déglu Zik FM di seetaan Sen TV, signature charte non violence bi nga xam ni commencé nañ ko niki démb. Soham Wardini nekk maire bu Dakar mooy kii jëkk signé.
lépp lu sori seen Exploitation,
Lu mooy loolu itam UNACOIS Yessal, FRAPP, plateforme Jàmmi Réew mi nga xam ni lu ëpp 40 mouvement citoyen ak association ñoom ñoo ci bokk, ñoom ñëpp signé nañu boobu la charte. Jubluwaay bi du dara lu dul rek woote ci jàmm ak dal am ci Sénégal. Liggéeykat yi nga xam ni ñoo nekkoon ci société yu ñu liquidé mel ni Sotrac, SIAS ak AMA, Ñu ngi réclamer seen ay paiement doon xaalis bu sakkan.
Ay ca critique.
Am na ci sax ñu entamé grève de la faim.
Li nga xam ne
Li ci mat a fàttali nag di liquidation yi, yenn ci ay société la concerné, ya ci des dañu demoon faillite.
Mi ngi wane boppam.
Lu may loolu daañu wax ci assises yi nga xam ni médias yi commencé nañu ko, daanaka sikkim yaa ngi cay fasto moo jël nekk assise, waaye féewaloo lu mujj indi.
Moom it yëkkati
ñi nga xam ni ñoo di éditeurs yi nee nañu kenn impliqué ci ni mu jaadoo Te assise kenn du ko caxat caxatee noone.
élection yi di sàkku ak dal.
Gars yi itam nii daa mel ni dañuy daw ndaje ma ndax la ñu nekk ay patron te bëgg ñu tegal leen yenn charte yi.
Moom it
Waa SYNPICS nañ ci dellu soit.
Dañ ko jox nopp.
Sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup, yéen kay moo koy ndax képp ak moom la ci bu ndoy xam fàcc ak Mame Mbaye Ndiaye.
Candidat bu Mairie bu Dakar, Mame Mbaye Niang, moom fu mu nekk nii de mu ngay tiire de, nee na mi ngi tiire
Gis nañ firnde gi nga xam ne moom moo am foofee sa gox sa Ngexoox.
Man fitna bi am
dans le tas. Nee na jamono bi moom si boppam bëggul sax waa Benno Bokk Yaakaar gagné.
un peu mal placé parce que ñoo ñëpp ñaar seen mbokk lañ xam naa Donc wax kii moo tooñ, wax kii moo tooñ, fa fekkuma fa.
Am na parce que du candidat Benno Bokk Yaakaar. Moom Mame Mbaye Niang dafa am liste boppam. Nee na bëggul waa Benno Bokk
Mais violence mën naa ñàkk.
Ok, foofu laa bëgg a ñëw nag.
Yaakaar gagné. Loolu moom dafa leer. Te nag nee na Abdoulaye Diouf Sarr nañ waxante dëgg Ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk si konom nañ ko wax ban réalisation la Abdoulaye Diouf Sarr def.
Li gën daal mooy ñoom. Kii ñu xaañ nii Baraza sama tonton la. Damay neutre quoi ci xeex bi.
Mame Mbaye Niang moom jotul nekk maire. Moom du maire, amul bilan ko.
Maire Ngexoox.
Ministre la.
Moom ministre.
Moom lu mu def?
Mënta fexe ba fi leen neex.
Moom jotul nekk maire Ba ñu ko dénk, moom jotul nañ ko dénk.
Fi leen neex campagne ni mu leen neexee.
Dénk
Lu mu def ko daal?
Def seen activité politique ni mu leen neexee.
Lu mu def ko daal? Waaye bàyyi leen
Fi ñu ko bëgg a def.
Non, moom mooy wax yéen.
Moom laay wax kay, moom laay wax,
Dogalante bi nag violence di kenn ku ne def violence ci sa morom, ci ay mbokk, bu ñu ko mënee supporter, ñoom ñoo xam.
Mais yow tam boo xasee ba noppi,
Ñoom ñoo xam. Bu fekkee politique mun naa tax ñu fas ay sikkim, parce que Bara Samb ak Malick Gueye mbokk lañ.
Mais yow nga yow ministère, ma yow ministère, ñu àndandoo doxal.
Nit ki mënut a nekk sa mbokk Après yéen ay ngeen féete ci wàllu ngeen di gaañante.
Nga dem nekk candidat, ma nekk candidat, ma naan la defoo tous.
Alors combat bi dafa nekk combat de principe.
Man non, man est-ce que def naa
Ah, moom da nee na Abdoulaye Diouf Sarr kenn mënu ko wax.
Maam ça fait presque ëpp na un an.
Kàddu yooyu mënoon naa jóge ci Doudou Wade wala Pape Diop, mais pas Mame
Man ma nekk ci combat de combat de principe pour changement à Ngexoox.
Mame Mbaye Niang moo ko def, ñoom waa Parti démocratique ñoom i neen. Aca Sonko.
Ñu indi changement Ngexoox parce qu'il est grand temps.
Loolooy combat bi sax.
Waaw.
Ah, yëkkati na fay kàddu de.
Du politique. Mais da ngay indi ay argument, da ngay indi ay wax yu leer pour sa localité. D'ailleurs loolu moo tax li ma doon tooñee sànq avant ngay commencer journal, yenn journalistes yi ni lu tax ñu dugg ci politique, lu jaadu la, parce que dañu gis ni am na, il faut ñu xamal nit ñi ni demander, prôner changement ci sa localité.
Ousmane Sonko nee na
Loolu yamut ci
Nekkul da ngay politique.
Maa ngi ñëw, bul yàkkamti.
Man Sindia am na candidat bu ma soutenir. Li ma ci jublu mooy changement am Ngexoox am na candidat bu ma soutenir. Li ma ci bëgg mooy changement parce que faaw ñuy dénoncer Ku ñu dénk suñu localité 5 te mënoo wax
Te nag li leen dese yàggul, bareetul de. 2024 moo leen bàyyi ci biti de. Bu 2024 passé ñu ngi si kaso ndax moom mooy fal, moom Ousmane Sonko nee na bu faloo.
Wala nga ñëw di nax nit ñi, di leen di jaawale réalisation yu fa état bi def ak yow la nga fa def.
Moom bëgg-bëggam rek
Ak naan man ay député Macky Sall laa wala député keneen laa, dañuy dénoncer sa gestion.
Ousmane Sonko nee na Lat Diop mii
Bu nit dee bëggee benn signature bala mu koo signé, day daw Safa ak Marwa.
Ay sàcc lañ te nee na nag bu faloo ñoom dinañ rendre compte boo xefee sa kaso
Te nga nekk fa pour service population bi. Buy am ay contrat, ay seen di fa ñëw, du ñu xam ci yéen condition lay ñëwee. Yooyu dañuy continuer di ko dénoncer. Malick Gueye mu ngi nii tey.
Rufisque Nord également Kër Fallou Samb Dañu ko taal.
Mais mi ngi nii, li may wax ci kaw la. Yàgg naa leen wax ni leen yéen ñi politique nekk ay ndaw, Teel leen a jóg nekk ci combat bi, def face maire bi fi nekk di dénoncer ay gestion.
Yacine, mën naa yem foofu wala ma dolli? May ma benn Aja man kii nee na nga may ko libération boo ko mënee may libération dans les dans les dans l'intimité des lions sunu gaynde Fu mu nekk nii de
Du question xeex, du question fitna, mais principe la. Ahmed Diallo, ça fait 2 ans mu nekk ci lu mel noonu. Loolu moo gën a logique, mais boo toogee ba benn moment nga gis ni cëpp ci géew bi, fi ngay jaar doo fi jaar ci yenn mbokk ñuy xeexoo.
am na si koo xam ne nee na après match Guinée bi dafa dem ci benn boutique di jënd.
Loolu su indiwul changement ci dëkk te gis nga dëkk yi dafa war a changer.
Bu fekk fa Diallo comme ni ñu waxee Diallo banaana wala kii. Mu nekk jaay mu nekk fu mu nekk nii moom damay sieste.
Mënoo nekk benn dëkk bu nekk Petite Côte comme Ngexoox, dëkk bu nekk ci Petite Côte comme Sindia, li fa nekk ci ay potentialité, li fa nekk ci ay ressources, li fa nekk ci ay ouverture yu mën a développer.
Toog ba mu noppalu ko ba pare nga doog a ñëwaat parce que nee na fu mu nekk nii yëpp parce que li football kenn xamul lan la. Nee dafa ñëw di jaay, mu nekk damay sieste bu ma sonal, yeewu nga doog a ñëwaat.
ñuy dund ci yenn situation yu xaw a doy waar yi. Alors doo dénoncer gestion maire bi, toog ba benn moment nga dugg ci wàllu politique, après di ko defee ay fitna ak ay xeex.
Le protocole de la Bamboula. Tànk nag Mamadou Fofana xam naa dossier
Ki nga xam ne bakkan bi rot na ci loxoom.
Direction fu mu nekk nii nee nañu Jamono ji nga xam ne facture Senelec yi kuñ ko jox nga yuuxu.
moom mooy jiite dëju ko. Dinaa commandant bi nekk Ngexoox.
Woyofal bi moom kenn waxaale dara woyofu fi.
Am na
Nee nañu salaire de base bi foofu dañu ko yokk si 15 % ca Senelec.
Ci diggante ñaari camp yi.
Jamono ji nga xam ne facture yi kuñ ko jox fu mu nekk nii saa waay.
Publiquement lay wax na jël ay Xam nga meeting day continuer, campagne élection yi jeexagul.
Après da ngay toltolaan.
Menace de mort yooyu na yoon def liggéeyam, parce que ay audio yu leer naññ la ñu présenté wu: man la Birahim Touré, yow diw maa la yónnee audio bii, dinaa la def nangam nangam balaa élection yi jeex dinaa la rey.
Prime
Ay menace de mort la. Bu plainte amee,
prime d'entretien des véhicules des chefs d'unité, chef de service, chef Yëpp yokk
même bu plainte amul, na autosaisir pour lijjanti yu mel noonu. parce que jot na nag te ay mbokk lañu, te xam nga boo ko dóoree day fay.
jamono ji nga xam ne ñun
Mooy li may wax ni élection locale fitna baaxu ci, parce que koo dóor mu xam ne la bu élection yi jeexee mbokk mbokkam ñu lijjanti.
résultat yi ñu def liggéey bu rafet Moo tax
Donc moo tax faaw ñu jiital jàmm te prôné wàllu changement ci wàllu comme ni ko yenn liste yi te maire itam xam ni Dëkk yi mënuñoo fexe
ñun ñi nga xam ne nag ñoo jot facture ku jox sa facture lu dugg suuf table. Man keroog dama toog jékki-jékki rek courant ba dem.
Amul benn problème, maire sortant yi nañu xam loolu.
May laaj courant coupé wala sama woyofal a dem, ndekete woyofal baa jeex.
Lan mooy résultat Senelec?
Seen résultat yi ne nañ baax na de, moo tax ñu yokk loolu. Jeexalax ki nga xam ne moom mooy waa kii jeexaleex Odia. Odia nag dafa ñëw ci Ibrahim Boubacar Keïta, IBK ma nga xam ne moom moo génne àdduna, njëkkoon njiitu réew bu Mali. Fu mu nekk nag ñii lépp di laaj moo di président CEDEAO yi ani nan la ñuy def ba dem jaale ji seen naataangoo boobu nga xam ne moom moo génne àdduna, ndax nag tëj nañu seen i frontière. Fu ñuy jaar xanaa njaal mi ñu jaale ko par WhatsApp wala par SMS wala woote téléphone.
Bu fekkee seen kersa may na leen ko. En tout cas loolu la Odia tey firndeel. Jaajëfal leen. Kon nag Yacine, 8h05, def naa lu ma neex de.
Def nga lu la neex kay, waaye comme na ngay ñëw journal, aywa Mamadou Fofana, ba suba ak jàmm, dégg nga. Suba nag
Mamadou Fofana dafa yàkkamtee dem.
Mamadou, suba nga nuyu
Xaa yaa dégg séeréer.
Jaaxle nga ci résultat.
Suba nga nuyu sa papa ak sa yaay waa États-Unis.
Non, andiwaat na Fofana ci Sénégal.
Lépp nag ñu ngi ko jëlee ci muucu askan wi. Résultat yooyu noonu ñu am.
Kopparu askan wi la ñu muucu.
Ba pare jël ay doomu jàmbur, liggéey leen, liggéeyloo leen 15 ans, jëloo leen ba bàyyi leen foofu, ba pare diggu naan daat ay chef de service ak chef de.
Merci beaucoup Mamadou Fofana, ba suba. Aywa Mame, ñu jàll ci xibaar yi, ànd seeg Hadj Mansour Birahim Touré, incha Allah.
Lu néew néew mat na 35 ñu am ay gaañu gaañu diggante Joal, Ngexoox, Popenguine ak ci diwaanu Mbour ci ay violence yi am ci politique bi diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Daanaka ñoom rek ñoo ubale boobule département ci wàllu coow ak fitna. Dinañ wax itam ci situation bi gën di metti ci gréviste yi nga xam ni ñu ngi ci grève de la faim, SIAS, Sotrac ak Ama Sénégal. Xanaa ki doon bind titre moom daan na Ama Baldé, moom de Ama Baldé la bind moom. Am na ci ñoo xam ne jot nañ leen évacuer, yóbbu leen hôpital. Dinañ ci dellu soit. Wax itam ci CEDEAO ak itam li nga xam ni mooy ubbi gi ñu ubbi waat seen ay bunt, bu fekkee jàppandal ci wàllu négociation mun na amaat ngir kat ak dal am ci ñu sàmmanteeg démocratie foofee nga xam ni moo di Mali. Lépp nag kon noppi nañu ñoom ngir waxtaanaat. France gëjëkoon a xaate góoñ yi itam ba ni roppalaalam dootul wàcc France nekk.
600 000, 1 million, ah Mambay.
Loolooy coow.
Là, il faut vraiment
Xam nga bu fekkoon facture yi di cher, ngay am ndox, boo tijjee sa robinet am ndox bu am qualité.
Bu am qualité.
Peut-être nit ñi sax mën nañ ko xaw a négocier, mais déjà facture yi cher na. Pour nga am ndoxu qualité, problème bu mag la. Man fii ma dëkk nii rek, juste à côté, dama obligé jënd filtre ngir man di utiliser ndox moom di ko naan. Parce que ndox mi muy sotti, kenn xamul lan la, calcaire bu bari moom moo ci nekk. Nga naan ko sax yow, pour sa wér-gu-yaram dara baaxu ci. Dakar ñaata forage lañ fi gas? Am na temps yoo xam ne ñu ngi doon gas dëkk bi yëpp, ñu gas ko, ñu ne dañuy def ay forage, bu paree dëkk bi dina am ndox. Te tey la gën a metti. Nga dem ci dëkki kaw gi, ci forage lañu fay jooy. Ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer li nga xam ne moom mooy forage yi. Nañ ko wax te dee. Gis nga, bu ñu bëggoon gérer ndox mi, dañu koy gérer. Mais nag bukki bi yebee waxambaane sa doxin wala jël nañ sunu ndox mi jox ko nasaraan waa Sénégal. Gis nga ni ñuy doxalee, kenn mënu ci dara. Teg nañ leen fi ñuy def lu leen neex. Donc ñun duñ mënuñu lu dul subir. Mais subir ba kañ, ba fan? Nañ waxante dëgg. Bu ñu bëggoon gérer ndox mi ni ñu ko bëggoon gérer, bu wóor na Yàlla dinañ ko gérer. Mais xëj na moo leen saful, dafa nekkul seen i priorité. Comme l'autre ni muy waxee, dañuy xamul lan mooy priorité ak lu dul priorité. Ndox mi, bu ñu ko bëggoon gérer, gérer nañ ko bi. Ay KMS 3 lan lañ ci wax? KMS 3 bu paree, waaw, ndox mi dina yomb fépp, dina am accès. Ñoo ngi forum, neuvième forum mondial de l'eau, mais nañ dem. Loolu moo tax ma xaw a apprécier sax doxalinu Barthélémy Dias contre forum, wan leen réellement jafe-jafe yi nga xam ne moom moo fi nekk fii ci Sénégal ci wàllum ndox, rawatina capitalu Dakar. Nga ne capitale bi la, jafe-jafe ndox di fi am, qualité ndox di fi, problème mu qualité ndox di fi am. Nañu waxante dëgg. Loolu c'est pas sérieux ci réew mu mel ni Sénégal. Alors Yacine, loolu moo may ma nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaanaa, sama mbokki mool yi ak nappkat yi nga xam ne ñoo ngi réer biir géej. Nañ ñu jàppale ñooñu, ñu seet leen, gis leen.
Waaw, ndeysaan.
Seen jàmbat bu njëkk moo di contrat yi ñi ñu ko signé, licence de pêche yi, nañ ko wax. Ñu xam ñii ñoo am droit napp suñuy waax, moo gën ñuy bàyyi anarchie bi nga xam ne moo am biir géej, yenn nappkat yi ni ñu koy ñaawloo. Donc sama mbokki mool yi, seen jàmbat baa ngi nokk, nañu ko wax. May nuyu bu baax madame Bathily bu Arona, présidente, ma lay nuyu bu baax. Yonni Thiam, madame le maire Yonni Thiam, ma koy nuyu bu baax, muy def liggéey bu am solo foofee sa Tëngéej. Alors Yacine.
Oui.
Mën nañ ko tàmbali.
Aywa.
Ak yéen kaay groupe des médias, La Tribune dafa ñëw ci Abdoulaye Wade ay alliés. Xam nga ne fu mu nekk nii coowal parrainage yi moo fi nekk, moo bindoo ni tama ñu koy tëggee ñaari boor. Après Gëm sa bopp, Yewwi Askan Wi bi la yoon nag, Abdoulaye Wade, maanaam waa Wàllu ak nag ay alliés ñoom ci boppam, nee nañu njiitu réew président Macky Sall xuloowuñu, xeexuñu, wàccewuñu si mbedd mi, taaluñu ay pneu. Li ñu bëgg moo di nga woo waaye politique yi, opposition bi, ñu toog waxtaan, ndax nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee, moom moo war a jiitu. Donc coowal parrainage bi nañ ko waxtaanee ngir ut solution. Loolee la waa Wàllu Sénégal Di sàkku si njiitu réew mi, président Macky Sall. Comme te nag président Macky Sall, dynamique bi mu nekk jamono ji mooy dynamique dégg naa leen, naa leen fekk si li ngeen wax, nañ leen waxtaan, jokkoox askan wi, jokkoox ndaw yi, waaye na jokkoox opposition bi. Loolu la waa Wàllu Sénégal bëgg jëm ci parrainage bi. Su ko defee nag coow li daal dakk, ndax nee nañu fii ci Sénégal, muy opposition bi ak ñenn société civile bi, nangu ñu parrainage bi. Jëm ci li nga xam ne mooy faux affaire faux passeport diplomatique yi nga xam ne moo yëngaloon pencum ndawi réew ma 13e législature bi. Jàpp leen ne ñaari député yi di Biaye ak Sall, seen procès bi démb lañ ko waroon ubbi, waaye nag dañ ko renvoyé ba 7 avril. Lu nga xam ne ni yàggatul dara, du ñàkk procès bi daañ ko ubbi. Mamadou Fofana mu ngi si doon wax, mu di procès Adji Sarr Ousmane Sonko, ndax nag borom salon bi di Ndeye Khady Ndiaye moomu de bu salon Sweet Beauty, nee nañu nag daañ ko déglu ci lu yàggul dara. Kon nag mardi sax la ñu wax, El Hadj yegsil, mardi la ñu wax, ah, lañ ko war a déglu ci dossier bi. Waaw, vraiment moom si lañ ko war a déglu. Ñu ñëw ci Ousmane Sonko. Aja, le député du peuple. La noire bi ci plateau.
Tout noir ci plateau.
Te ak zone bi tam. Parce que moom it dugal na zone.
Kon maa génn contre temps.
Non, yow génnoo contre temps, parce que noir bi tam mi ngi ci biir.
Mais amul zone.
Waaw, zone bi nga génne. Ayca, le député du peuple, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax, maam.
Waaw, dina ziar ci Dina ziar ci àjjuma ji.
Yas yas.
Affaire Sweet Beauté, maa ngi ko doon wax sànq. Sonko dañu koy déglu ci fond dossier bi ci weeru avril. Yaa ngi koy wax sànq, parce que démb maa ngi déglu Abass Fall, su ma juumul mooy premier adjoint au maire bu Dakar. Ñu invité ko ci benn rajo, ci benn émission, muy xam ne kon ñoom ci boppam, ñoom waa Pastef, ñoo gën a bëgg ñu amal procès bi. Moom nee na nañu tëgg procès bi, ndax procès bi ñu ko tëggee, yuuxu dana jib fañ ko yaakaarewul woon. Démb déglu naa émission bi yëpp, Abbas, mu nekk émission bu am solo. Nee na nañ ko tëgg. Léegi ñoom nee na nañ ko tëgg, Adji Sarr nee na nañ ko tëgg, gësam nañu yoon ba yoon fu mu nekk ni yëngatu na. Mu ngoog li ci kanam réew li dinañ xool yuuxu fa muy jibee. Comme Abass Fall ni mu ko dànqaafoo. Alors borom salon bi kon dañu koy convoqué moom mardi bi ñu dëgmal. Te nag ni ñu ngay xam ne kon kii di Ousmane Sonko mënees nañu ko déglu ci fond dossier bi weeru avril. Tête de liste Benno fii ci diwaanu Dakar, ban profil la ñu jàpp ne kon moom la ñu say teg? Ñu bëri kon coow li bari na ci lu mu ci manti doon. Yéenekaay bi ñëw na si di Walf Quotidien. Walf Quotidien, gannaaw moom ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi, sama mbokki nappkat yi, xam ngeen ne jamono ji nag li leen daal metti na. Juróom-ñett ci ay nappkat la ñu wax ne kon dañoo réer 2 mars ba léegi. Loolee sa Tëngéej la xewee. Tëngéej sa sama goxan, lu metti. Def nañ ci reportage sax. Donc huit pêcheurs la, bi ñu demee géej ba léegi ñibbisewuñu. Donc ñu ngi sàkku ci marine bi ñu def seen kéem kattan ngir jàppale ñooñu ba ñu feeñ, ba ñu feeñ. Clash entre la mairie de Dakar et l'État, nguuru ko Sénégal. Coow li li ko waral du lenn lu dul neuvième forum mondial de l'eau. Barthélémy Dias nag nee na comme moom dafa bokkoon si ñi war a dalal gan yi en tant que maire bu Dakar, dafa bokkoon ci ñi war a organiser xew mi en tant que maire bu Dakar, dañu ko ci sempi ba mu set. Moom dina woote xew boppam, forum boppam, contre forum de l'eau. Noonu la ko tudde. Tey sax defe naa dinaa ma janox taskatu xibaar yi si la koy door wax si clash bi am si diggante mairie bu Dakar ak nguuru Sénégal jëm ci neuvième forum mondial de l'eau. Ousmane Sonko doit être jugé et quel qu'en soit le prix. Loolee du samay kàddu, Lat Diop moom moo ko xamle. Nee na nag Ousmane Sonko moom, quel que soit alpha, dañu ko war a juger. Loolee dafay nag jox honneur ki nga xam ne moom mooy nguuru Sénégal, dafay darajaal li nga xam ne moom mooy suñu wàllum yoon. Bu ko deful nag suñu yoon kon ma ne sañu wax ne amatul lu muy tekki. Lat Diop moom moo ko wax. Affaire Adji Sarr Ousmane Sonko ba tey, Vox Populi def si ñëwaat na ci sunu yoon, maanaam justice bi jamono ji dafa tàmbalee yëngu, ndax nag dina déglu borom Sweet Beauté, ki nga xam ne moom salon boobee nga xam ne moo waral coow li. Doyen des juges moom mooy def lu nu mel. Tension sur le marché du gaz, arrêt technique à la SAR, yenn ci ay perturbations yi nga xam ne am na ci circuit de distribution bi, ndax nag am na ci ñu nga xam ne nii gis gaz jamono ji tëne neen lool. Nee nañ mi ngi tàmbalee manqué. En tout cas ñoom ci boppam, yéenekaay bi ñëw na ci di Vox Populi. Législative, situation nationale tendue, Wàllu dénonce le maintien arbitraire du parrainage. Nee nañ président Macky Sall nag fi mu teg ab tànkam ne parrainage bi faw mu am, tegu ko fenn, na ko teggi. Na mu teggee concom ci yenn dossiers yi, na teggi tànkam ci parrainage bi.
Dindi ko fi, ndax du filtre bi nga xam ne moo baax si ñëpp, ndax nee nañu filtre boppam rek la pour mën a am ay candidat boppam yu mu mën a jàkkaarloo. Loolu opposition bi bañ. Moo tax waa Wàllu Sénégal nee nañ ko xeexu ñu, xuloo ñu, ñun lu ñu bëgg rek mooy ñu toog waxtaane ko. Donc ñu ngi lay oo, président Macky Sall, nga woo opposition bi, ñu toog waxtaan ut solution. Yéenekaay bi ñëw na fii trafic passeport diplomatique, député Saleh Biaye ak nag ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddandoo ci dossier bi, jox nañu leen rendez-vous 7 fan ci weeru avril. Ñu dem fii nga xam ne rek mooy bët saalumu réew mi ak nag MFDC. Jamono ji l'armée Sénégal daf koo song. Yacine, yaa ngi réede, daf koo song jamono ji si anam gu doy waar. Et puis ngir nag mën a tas base yu rebelle yi ngir jàmm dellu si ba faw, parce que bii l'armée bi fës ne ñu si dellu ginnaaw, dem nañ ci ba mu sës. Donc offensive boobu day jàppale ne kon nag fu mu nekk nii dal nañu si kaw Salif Sadio, ba ñu bëri ñu ngi laaj ani Salif Sadio fu mu nekk nii. Nord Sindia, Sindian noonu la, du Sindia. Sindia moo nekk Mbour. Donc Sindian, démb kii wax na ma ko, Mamadou Mansour mi ngi ma ko doon nee na Sindian la. Voilà, donc jamono ji l'armée bi ñu ngi fay nekk di dicter seen i loi ngir nag jàmm dellu si ba faw ci diwaanu Casamance. Sud Quotidien, tension bi am ba tey ci coowal parrainage bi nga xam ne andi na ak jiixi jaax ci li nga xam ne moom mooy bopp askan wi, société civile, mais également kujje politique bi. Analyste politique bi di Momar Diong nee na jamono ji de lii buñ ko teggiwul ay contentieux pré-électoral dana ca am. Donc mën nañ dem jublu émission buñ paree ci élection yi, post électoral wala pré électoral wala lu mu ci manti doon, ay coow mën na ci am ci la nga xam ne mooy mujjantaloo ci élection yi ak nag législative yi ak parrainage bi. Ziguinchor ak nag offensive bi nga xam ne suñu takkadeer yi, militaires yi, ñu ngi koy def sa nord Sindian. L'armée bi malheureusement am nañ kenn ku si ñàkk bakkanam, Salif Sadio. Fu mu nekk nii ma ne sa ne sës nañ ko ci miiru wis bi. Fu mu nekk gàddu yóbbu moom moo ci des, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy yéenekaay bi di Sud Quotidien. Malheureusement ñu koy jaale nag seen njabootam, takk der bi nga xam ne moom moo si faatu. Waaye nag seen bàkk la: on nous tue mais on ne nous déshonore pas. Donc ñoom bu ñu demee bay engagé wu, xam nañ ne mën nañ seen bakkan mën na ci rot, waaye du tere kenn du leen soofantal, kenn du leen ñàkkal fayda, ndax nag dañu koy def ngir askanu Sénégal bi ñu war a aar. Voilà, ñu ko ci jaale ay mbokkam. Buñ sañoon lépp dina am te kenn du si ñàkk bakkanam. Source A, Source A dafa ñëw ci exigence ci coalition Wallu Sénégal jëm ci waxtaan bi ñu bëgg ñu def ko ak nag njiitu réew mi président Macky Sall, ku jëkk politique gi jëm ci parrainage. Mat na. Après ñu dem ci Odia boo ko gis-gis mi ngi solde ay comptam ci li nga xam ne moo jëm ci nee nañu ñaari gox yi nga xam ne ñoom ñoo ko am, ñu foqati ko seen loxo. Xam naa konta sànq ñu ngi koy wax te tey sa Pikine moom doxum ñaxtu bi dana am diggante ku jëkk politique gi ak nag nguur gi. Ñi ragal nañ ne mën na andi coow. Yàlla baax nañ ko def si jàmm rek. Na ku nekk dox doxam et puis la nga ca bëgg nga xool nga noo koy jëmmaalee. Odia dafa ñëw ci benn classe boo xam ne nii de dafay représenter forum mondial de l'eau. Benn tablement moo fi am, comme te Dakar mooy dalal, mooy organiser, Sénégal mooy organiser, capitale bi mooy organiser, capitale maire bi Barthélémy Dias la. Alors président Macky Sall donc faw mu mën a liggéey ak Barthélémy Dias ci li nga xam ne moom mooy événement bi. Benn table banc moo fi am ak benn classe ñi war koo bokkante, moom occupé na banc bi yépp. Donc organisation bi lépp la ak moom président Macky Sall. Barthélémy Dias ñëw nax cartable am ngir xool noonu koy organiser, amul fu mu toog, moom it gàddu na cartable am fës kenn organiser yëppam. Forum civil, ñoom société civile bi di si soo bëgg a wis ndox mu sedd rek. Ngir na comme forum de l'eau la, ñoom gàddu nañu seen ndox, xam nga nag ndox mi fu mu peut-être bi am na qualité. Suy nañu ko ci forum bi ngir coow li mën a fay. En tout cas loolu la Odia andi, muy coow li am ci forum mondial de l'eau jamono ji nga xam ne Sénégal mi ngi nekk ay jafe-jafe ci am ndox, ñu organiser forum mondial bi fii ci Sénégal. Coow li bari na ci lool nag, Yacine.
Doy na waar. Merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye. Dañuy jàll si xibaar yi, ànd seeg Hadj Mansour Diop, Mamadou Fofana ak Mame Mbaye Ndiaye. Léegi lay doon, incha Allah.
TV 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën fees ci bopp xibaar yi: Adji Sarr, dossier am dana def ay jéego talaata bi ñu dëgmal 10 waxtu. Woolu nañu ki moomoon salle de massage boobee nga xam ne moo indi coow la daaw ak léegi. Ndeye Khady Ndiaye la tudd, jot na convocation. Lu may loolee, ca diwaanu Rufisque dana am ay fitna yoo xam ne dana fa am xëy na bu ñu lambaxee tuuti. Xanaa ku ne jiital sa xel, ndax kat opposition bi daañu manifester, ndax nee nañu ñu féeteeg nguur gi dañoo sàcc élection yi, maanaam respecté wuñu kàddu askan wi. Ñee féeteeg nguur gi itam di waa mouvance présidentielle, ñoom itam daañu déposé nañu demande autorisation Ngir def contre-marche ñoom itam jàkkaarloog ñi bëgg manifester tey jii foofee ca diwaanu Rufisque. Waaw, banlieue bu Pikine. Waaw kay. Alors ñu wax léegi kon ci juróom-ñeenteelu Forum mondial de l'eau bi nga xam ni fii ci Dakar, Barthélémy Dias moom day def bosu boppam. Xëy na daa amul place ci bupp Macky Sall ba muy def ca Diamniadio, mu bëgg a def bosam fii ci Ndakaaru ngir wane jafe-jafe yi ndox yi Ndakaaru jànkuwanteel, ba tax muy dalal ndajam ndox mi ñuy amal ca Diamniadio. Loolu sabab sax nag mu indi ci ay leeral ci kanamu taskatu xibaar yi. Tàggat yaram dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéen kay lañ koy ndax kepp ak Mantoulaye Thioub Ndoye, Fran Fàcce gi ak Mambey Ndiaye.
Voici Trafic News.
Papa Ali Cissé.
Allo, oui Yacine.
Oui, ça va, noo def, foo nekk?